Ci moom tomb boobu la ñuy ànd ak relation bi nga xam ne amoon na ko ak bokk yi, waaye amoon na ko ak magi murid yëpp, ndax defe naa ku ubbeeku la woon ci biir bokk gi, waaye ku ubbeeku la woon ci biir mag ñi àndoon ak Cheikhul Khadim, te loolu feeñ na ci. Kon tomb boobu moom ngay ñëw ànd ko noonu ci ñetteelu tomb, incha Allah.
Alhamdulilah. Waaw, sëñ Gana, waa jërëjëf. Kon defe naa ak jaxasoma sëriñ bi, muy relation ak sëriñ bi, la ci jiitu mooy dañuy jàpp ni relation nit ak sëriñam mu ca njëkk ci wàllu wegg gum ko wegg ak nu mu ko fonke, te loole lépp firndeel na ko ci ay bindam, wane aju gum aju ci moom ak doy gum ko doy ci moom. Bokk na ca wax ji mu wax ni: waj'al xadima abdika siraaji faqat wasilati waqdi xaaji. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma liggéeykatu sa jaam bi nga xam ne mooy làmp, moom rek na nekk sama wasila. Siraaj jooju mu junj ci suñu borom di wax naan: yow yonente bi, inna arsalnaaka shahida wa mubashira wa nadira wa daa'iyan ila llahi bi idnihi wa sirajan munira. Yemutu ca, mu waxaat ko ni: waj'alhu ya rabbal wara wasitati bayni wa baynika biduni miryati. Maa ngi lay ñaan tam, yow suñu borom, na nga def kii dox sama diggante ak yow bu mu doon kenn ku lu Cheikhul Xadim. Bindal feneen ni: ataytu kulli lil baaqi bila nafadin mustasliman lil xadimi muxbatil xidami. Wax ni jël naa sama lépp jox Yàlla mi nga xam ni du fi jóg mukk te taxul ma jeexal, ma boole ci nag jëlaat sama lépp tam jébbal Cheikhul Xadim mi nga xam ne ñëpp a ñeeb liggéeyam. Feneen fi mu waxaat ni jaayante naa ak moom ci waxtu wii, dénk ko sama lépp te du amul fu mu yem te du jeex mukk. Loolu lépp cofeel ak doyloo gu ko doyloo moo ko waral, ndax feeñaan tam bi muy sant ci téere bu mag boobu muy wax Munawwirul Bunyaan ni: alhamdulillahi allazi alhamdulillahi ala ma qaada lana alxadimu cheikhuna fanqaada fa nicmatu rahmani la tuxaddu walam takun tuxsa wala tuaddu. Ba tey muy sant Yàlla, di dellu ci moom, di dellu njukkal ngir lan? Nee na ndax xéewale gi mu ñuy xéewale Cheikhul Xadim tam doon lu ñu mën a jariñoo, mu nangul ñu ko, ndax xéewale goo xam ni amut àpp te mënu su ko lim. Kon kooku am na fu mu tegoon sëñ bi ak fu mu ko àggoon. Loolee taxoon yëmul rek ci wax, waaye da ko jëfe, ndax ku ñemewoon yi addiya la yu jëm ci moom ci wàll yu baree bari, moo xam matériel la bu ñuy soxla ci àdduna bu ñuy jëriñoo, wala muy ay koppar, wala lu mel ni ndaa yooyu nga xam ne xam nañ ne ko daan sëf tolloog ay téeméer nit ñu koy yóbbu. Wax nañu ni it su Musaa bay itam, bu génnee asaka ba noppi, la ca des buñ ko notee ci kayit, day wax ni nañ fab kayit it ko sëñ Bamba, te bokkut ak kaamil yi muy bind ci loxoom di ko yóbbul, yu bokkut ak yoo xam ne moo koy sas. Wax nañu ni ko sëñ Xaadim junjee léegi, ni mu doon kéemtaan ci bind, ndax Yàlla defal na ko ci bind rek loxo bu gaaw ci bind te rafet, ndax am nañ ndaali toj ñu taxaw ci dëkk bi ñu tolloon, laajte ndax amul ñu fi laajte ndax amul ñu fi defar ay ndaa, ñu tegtal leen ñu koy def, ñu fay jënd beneen ndaa yenu ko boole dem. Ñu ni bi ñu agsee ba ci njaarim, ñu yëg leen ni waa kër sëñ Mouhamadou Lamine ñëw nañ. Ba sëñ bi génn xool, dafa xool ba agsi ci benn ndaa, daan ndaa li lu sababam. Ñu ni ko dafa mel daa war doon toj, ñu soppi ko wecc ko beneen.
Mu ni waaw, ba ngeen wàcc mu toj day ma ngay jàmbat rek ngir yéene ju ci mu amul la amoon, yéene ji amoon indi ko.